Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Auzu billahi min asheytaani rajim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmata innaka antal wahhabu. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, message bi message yu jàmm rek la ak salaam. Suñu Borom def na kii di Ousmane Sonko ci dogalu suñu Borom, gannaaw bi ñu sababee avocat yi liggéey liggéey bu mucc ayib, ay nit dee, ay nit ñu faat leen, ay nit faatu ci mbëkk mi, ñenn ñi ñu dàq leen fañ doon liggéey, injustice bu bari peuple sénégalais bi dund ko. Muy benn nit bu taxaw bu ñuy wax Macky Sall ne Ousmane Sonko du nekk candidat ci réew mi, ndax Ousmane bu doon justice rek, justice setal na ko ci kanamu sénégalais yi, justice jox na ko dëgg. Mais Ousmane, justice su Yàlla yaakaar naa ne moo ko gën a ñor, ndax ku gëm boroomam, ku ragal Yàlla, ku màndu, ku jub, ku suñu Borom dimbali. Suñu Borom nag ci ay dogalam def tey li ñu gis Conseil constitutionnel génn ko ci ay dogal, suñu Borom def gisuñu ci turam ci biir, te daanaka élection yi jege na ba pare. Kon loolu li muy wund mooy dañuy xaw a ñaaw njort ne ah, Ousmane de kon de du bokk. Mais bu Ousmane bokkul, suñu Borom ci ay dogalam def na Bassirou Diomaye Faye nee nañu validé nañ ay candidature am ci wàllum parrainage ci élection 25 février. Ma di wax ne message bi, yéen patriotes yi, yéen a ko moom. Message la pour boole, message la pour jubaatle, message yu jàmm la ak salaam, ndax tey dogal bi ala kulli aal foog ñu nangu ko, même bu fekkee ay fan si ginnaaw ba démb ñu ngi doon waxtaan ci panel yi naan focus si Ousmane Sonko, focus si Ousmane Sonko, ñii naan focus si Bassirou Diomaye Faye, ñii naan Ousmane Sonko waxu ko, ñii naan Ousmane Sonko a ko wax. Loolu yëpp mbirum politique la woon, te loolu mooy enrichir débat yi. Ñu bañ a mere kenn, bañ a doyadil kenn, bañ a boddi kenn ci xeex bi. Ñu xam ne suñu mbër tey, nañu jàpp ne mooy Bassirou Diomaye Faye, ndax kii di Ousmane Sonko moo ko tànn si bu wér, samp ko, joxe ndigal ne nañu ko parrainel. Kon moom mooy candidat wu Pastef. Ma di wax ne ku bëgg ginaar bëgg ay cuujam, ku nopp jongama bu am ay doom, bu nobeel gi dee dëgg di nga bëgg njabootam. Loolu li muy wund mooy képp ku bëgg président Ousmane Sonko, képp koo xam ne combat bi moo la ñor, képp koo xam ne da nga gëm projet bi, képp koo xam ne bëgg nga ñu gis xaru kanam bu bees ci réewum Sénégal ba nasaraan si di ut visa di ñëw, li Ousmane Sonko teg à partir d'aujourd'hui, ñëpp dañu ci war a tënku te rafetlu ko, te ñu bañ a may seytaane bunt bu mu ñu féewalee, ndax dafa bëri doole. Patriote ku bëgg réewam mooy patriote. Maa ngi sàkku ci yéen ne jàppale Bassir mooy dëgg-dëgg bégal Ousmane Sonko, jàppale Bassir Diomaye Faye mooy dëgg-dëgg tijjil Ousmane Sonko buntu palais, jàppale Bassirou Diomaye Faye mooy dëgg-dëgg génne Ousmane Sonko prison, jàppale Bassirou Diomaye Faye mooy wane ne peuple sénégalais am na ndam, mooy indiwaat mbég ci ki nga xam ne nii moo di président Ousmane Sonko. Kon ma di leen ñaan, li ñu doon wax démb, Bassir fii, Ousmane fii moo ko wax, loolu ñu jël ko ba si ki tey ñu teg ko ci suuf.
Patriote yépp nañu dox tànku jàmm, ritaxal diggante yi, ñu jublu ci liggéey bi. Bu ñu jubloo ci liggéey bi, incha Allahu rabbi, adduna bi yépp gis nañu tooñ gi ñu ñu tooñ, adduna bi yépp gis nañu Ousmane Sonko li mu daj. Te Yàlla gëmmul, nelawul. Yàlla rek mooy juge. Alay sallallahu bi ahkaamil xaakimin. Yàlla gëmmul, nelawul, Yàlla gis na lépp. Te dëggu Yàlla bokkul ak benn dëgg, dogalu Yàlla bokkul ak benn dogal. Te Ousmane Sonko ku gëm boroomam la. Kon yéen patriotes yi, maa ngi leen di tàllal loxo, ñu commencé liggéey bu baax ci mbirum Bassirou Diomaye Faye. Te xam ne si sama gis-gis bu gàtt, jëmmal candidature am, jàppale ko dëgg-dëgg mooy bégal président Ousmane Sonko, mooy jàppale président Ousmane Sonko. Parce que fi mu ne, bu ñu toppee panel yi di werante, focus ci Ousmane Sonko, man loolu laa doon wax, ñii ne focus ci Bassirou Diomaye Faye, ñii ne xeex rek, ñu continuer ci logique boobu, yaakaar naa ne lu bari daf ñuy rëcc. Fa ñu taxawoon nag lañ taxaw di gëm xeex ba tey, xeex la ñu gëm. Mais nañu organiser wu ci quartier yi, nañu wax ndaw ñi nañu dem jëli ji seeni carte, nañu farlu ci carte yi, nañu commencé organiser ay kuréel ci koñ yi. Incha Allahu rabbi, incha Allahu rabbi, booloo bu amee mooy la ma yàgg wax démb laay waxaat tey: réew mi mënta rëcc président Ousmane Sonko. Man nag, maa ngi tuub di jéggalu bu baax a baax a baax, di tuub di ko jëmale sama borom, di tuub di julli ci sangu-sanga yi di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di tuub si Yàlla jégal ñu suñuy bàkkaar. Maa ngi leen di jéggalu yéen ñëpp, di leen baalu àq. Bu fekkee ne diir bi ma nekk ci internet wala ci télé wax naa ci wala ma def ci loo xam ne de sama matadi doomu aadama rek moo ma ko yóbbee, waaye jubluwuma ci yàq, ndax defar rek la ñu bëgg. Gëm mbir bi moo tax ba ñu ñu xoxotalee, ñu ñëw daw laxatu fii Mali, boole suñu naxar jant ko suñu xol, boole lu ñu neex ak lu ñu naxari, bàyyi njaboot, bàyyi ay tuut tànk, bàyyi suñu réew, bàyyi lépp. Kon ngeen xam ne dëgg-dëgg bëgg nañu, bëgg nañu Sénégal de. Ousmane Sonko, Yàlla na ko Yàlla taxaw. Ousmane Sonko dafa souffrir pour Sénégal, dafa sonn pour Sénégal. Loolu nag dama jàpp ne Yàlla suñu borom dinañu may ndam. Maa ngi tuub di leen baalu ax ci bépp kàddu boo xam ne mës naa ko wax rek, nit xaw si gis boppam, wala mu mel ni ma dem benn boor te sama mata di doomu aadama yóbbee ma ko. Maa ngi leen koy tuubal bu baax, di jégalu. Yàlla nañu Yàlla jégal suñuy bàkkaar. Nañu joxante loxo. Réew mi rek moo ñu ñor, dara ñor ñu, réew mi rek, réew mi jag rek moo ñu ñor. Te xam naa ne yéen patriotes yi, ñu bëgg réew mi ngeen, ñu bëgg président Ousmane Sonko ngeen. Mais maa ngi sàkku ci yéen ngeen joxante loxo, ndax ay bantu bale bu ñu tasee rek dañuy neex a damm, mais bu ñu defee say, Serigne Touba nee na damm ko dina jafe. Kon def leen benn say, ñuy organiser ay live lundi ba dimanche, ñu ne kii moo ay, ñëpp dugg joxe seen xalaat, ñuy joxante ay idée, maanaam sëgg ci mbir mi rek ba le 25 février Yàlla may ñu ndam. Maa ngi leen di tuub, di leen baalu àq, di baalu àq ñëpp, di leen baalu àq, àq dafa sew. Di sant bu baax képp koo xam ne mës nga yëkki sa teraanga nga defal ma ko. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax, di delluwaat ci suñu borom, di delluwaat ci suñu borom, di tuub ngir Yàlla jégal ñu suñuy bàkkaar, di tuub ngir Yàlla nangul ñu suñuy ñaan. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.